Mbokk yi, nuyooti nañ leen, di leen baalu ak te di leen jox seen wàccuwaay. Amaat nañu mbégte dikkaat dans Bonsoir Sénégal ngir dégtal leen li fi rusandi ci semaine bi, li gën a fës, li nga xamante ni moom la ay di njàmbat ngir ñu waxtaane ko. Ba tax na ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay, di leen baalu ak, di nuyu kilifa diine ci réew mi, di nuyu kilifa aada yi, di nuyu waa jàngu bi, di bàyyi xel ñi caabi féete gannaaw, rawatina ñi tëdd ci hôpitaux yi, rawatina ñi ne ci xat-xat. Équipe bi dikkaat na pour waxtaanee, càmbar, jàngat, analyser lépp li nga xamante ni soxal na tolluwaay réew mi. Niki noonu ma ubbee ak moom, sama doyen di sunu soppe Abdoulaye Mbow. Comme chaque dimanche, dikkaat nañu dans Bonsoir ngir aborder les questions phares de l'actualité du pays.
Waaw, jërëjëf yaa Moussa, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax. Di nuyu baax Samuel, di nuyu baax mboolemu internet yu ñuy seetaan yëpp à travers Sénégal 7. Yaa ngi yàq sama bopp marle quoi. Maa ngi doon déglu Zemboli Foley.
Macha Allah.
The hungry man is the hungry man.
Allah.
C'est-à-dire que benn nit bu xiif rek mooy àddina bu xiif quoi.
Ndeysaan.
Waaw, soo bu doy waar la.
Bu kawe.
Waaw, Zemboli Foley. Dama déglu ko bu baax. Ñu ngi siyaare ñëpp.
Macha Allah.
Parce que xam nga reggae moom, c'est une musique spirituelle.
Trop spirituel.
Waaw. Xam nga Bob Marley même naan: "There is a natural mystic blowing through here. If you listen carefully now, you will hear. This is called the first trumpet. Might as well be the last."
Macha Allah.
Foofu mooy lan? Bib buy annoncé la fin La fin du monde.
du monde.
Alxuraan wax na ko de.
Ah. Axiru zaman.
Waaw. C'est peut-être le premier avertissement, mais sûrement le dernier. Il y a un mystère naturel qui souffle dans l'air.
Dans l'air.
Si tu écoutes bien, tu entendras. C'est peut-être le premier avertissement, mais sûrement le dernier.
Ndeysaan.
Ah.
Loolu kawe na.
Ah waay.
Te foor na, macha Allah.
Ñu ngi siyaar ñëpp, di béggee ñëpp bu baax.
Di la ko delloo, di la ko delloo. Alors grand laay, balaa may ñëw ci Samuel, di ko nuyu, ah, xam naa sûrement mi ngi ñuy seetaan, gëj na ma dégg. Maa ngi lay siyaar, grand Baara first class. Baara, yal na la Yàlla defal jàmm, di la baaluwaat ak encore une fois. Gëj nga gis sa boy, waaye ñu ngi fii di la bàyyi xel, di la jox sa wàccuwaay. Alors Samuel.
Démb rek mi ngi may jox ay dog.
Ay dog.
Haj Baara.
Kon balaa ñuy tëj, nga jox ma ko.
Xam nga, nee naa la Baara moom.
Waaw.
Du li ngay gis rek.
Wallahi, Yàlla xam na ko.
First class lam say def te mu ràññeeku.
Tabarakallah.
Waaye nag si mbiru diine.
Dëgg la.
Bu la jiitee, vraiment da ngay am mbégte.
Dëgg la.
Ñaan gi da ngay am mbégte.
Tabarakallah.
Waaye itam lam lay jox leneen.
Dëgg la.
Loo xam ne boo ko jëfandikoo am si njëriñ. Kon Baara first class maak yaa Moussa yëpp.
Macha Allah. Waaw.
Nuyu nañ la, siyaar nañ la bu baax.
Di la nuyu, di la siyaar. Alors Samuel Mokhtar Ba, ñu ngi lay siyaar, di la jox sa wàccuwaay. Dikkaat nañu dans Bonsoir Sénégal comme chaque soir, dimanche bu teroo rek, ñu janoog askan wi ngir dégtal leen, càmbaral leen li ay di njàmbat. Ñu lay dalal jàmm.
Waaw, merci beaucoup yaa Moussa. Di la remercier waat encore une fois de plus ci invitation bi. Donc di nuyu bu baax grand Ablaye Mbow. Donc suñu grand frère, mais suñu royuwaay. Di nuyu le grand Abbas Sow. C'est moom maa koy présenté. Di nuyu le grand Abbas Sow, macha Allah.
Tu vends la mèche.
Oui, je vends la mèche aujourd'hui.
Tey de, mais du grave quoi.
Non, tey maa koy dugal tey, le grand Abbas Sow. Waaw, di la delloo ziar bu wër a wër.
Cheikh Abbas moo baax.
Donc du nuyu le premier ministre Ousmane Sonko, le président de PASTEF. Du nuyu mboolem membre PASTEF yëpp. Coordination yi, section yi, mouvement yi, ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Rawatina waa Kaffrine yi nga xamante ni dañ ñuy sagoo, di ñu seetaan à chaque fois. Donc di nuyu MONAP bi ma bokk aussi, nekk fa le massificateur national. Di teg nuyoo bi ci loxo l'honorable député Babacar Varor. Donc di nuyu mboolem artisan yi, mboolem patriotes yi d'ici et de la diaspora, ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp. Di nuyu internautes yi nga xamante ni ñu ngi toog bàyyi seen yitte yëpp, di ñu bàyyi xel, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Di nuyu kilifa kër gi ak ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi xëyee ci biir kër gi di Sénégal 7, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax.
Di la nuyu yow itam, di la jox sa wàccuwaay. Alors par ricochet, comme annoncé nga ko, nu dalal ko. Doyen, j'ose espérer que vous êtes bien si dal nga jàmm.
Alhamdulilah.
Yàlla na jëm kanam.
Sant Yàlla.
Kon li ci des nag mooy nga jën ak sa soppee xarit yi, gars yi namoon nañ la nag, nga wax ñu foo newoon ak luy nuyoo bi.
Gaa ñi, maa ngi leen di ziar.
Mais grand, tey da nga muñ de, looy ndaale.
Di am mbégte.
Macha Allah.
Contentement
Ah, macha Allah.
bu lalu Ak cofeel ci aji dem ci di Georges Déthié Diop.
Ndeysaan, ndeysaan.
Di ñaan Yàlla suufu njaga ñaaw ba mu tëdd. Yàlla na ko ci Yàlla defal shifa.
Yàlla bu fa dara ñaaw.
Yàlla bu fa dara ñaaw.
Ca njaga ñaaw.
Yàlla na ko Yàlla xare àjjana.
Allahumma amiin.
Jëkkal gu mboolem bàkkaaram.
Allahumma amiin.
Ma lay ziar.
Di la ko dellu.
Di la nuyu. Puisque sa jàllaabe bi, c'est comme si tu annonces la couleur. Ci période bi séeréer yi gën a ragal ci àdduna, muy koor gi. Dafa mel ni jub si na. Donc ci barkeem ñu di la ziar, di la jox sa wàccuwaay.
Tabarakallah.
Grand Samuel, ziar nañ la avec du blanc sur du gris, cassé avec un noir qui fait preuve d'élégance. Doublement, élégance intellectuelle et élégance physique. Kon moom it ñu ngi koy ziar, di ko jox wàccuwaayam. Mais grand bi tey moom, il est sportif quoi. Door ay boss ci suuf, xam nga. Waaw, fashion quoi.
Waaw.
Ba pare, xam nga, voilà. Kase ko ak kii bi. Waaw, grand bi moom ay Sicap la.
Macha Allah.
Les Sicap la, ñoom bu ñu génnee rek, foog mu feeñ ci élégance bi, ci verbe bi.
Waaw.
Feeñ aussi ci.
Ñeme ma employé baatu booy bi.
Non, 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 non.
Xam nga Booy Sicap la.
Non. Non.
Mais affectueusement, sama grand la, ñeme maa wax booy.
Non, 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 boo nee booy Sicap rek, dafa am li tax quoi.
Kon baax na.
Waaw, foofu Sicap moom, voilà.
Mais Samuel, man ubbeeguma fi mu ne ni seen soppeek internautes yi, dara xewagul, mais am na ku may sonal ne ma: "Yaa Moussa, s'il te plaît, on veut le combat." Lii da ñëwee ma ko tudd, nee na Franc lañ bëgg a boole Kader bu Sen TV. Internet yi.
Damay ragal Kader porter la plainte de.
Ah non, Kader de suñu soppee, di suñu doyen. Lii aayul, lii aayul.
Te mu porter la plainte de.
Lii aayul.
Ñoom ñaar daal soriwul.
Grand lay muñ na de. Mais ça fait plaisir, donc jovialité bi, donc fii esprit Bonsoir Sénégal nii la, utile ak agréable, lépp la ñuy boole au grand bonheur yéen ñi ñuy seetaan. Talla Ñaa, yow mi teel a pointé, mënuma laa ñàkk bañ a ziar. Dame Diop, ñu ngi lay ziar. Cheikh Ahmed Tidiane Guèye, ñu ngi lay ziar. Parlons vérité, yow mi bëgg combat Kader ak Franc, ah yow de moom, waaw, ñu bàyyi la nga lijjanti ko rek, bu sottee nga wax ñu ñëw couvrir ko. Ka ca topp defe naa, waaw, ñu yemandigum foofu ak ñuy doog a dabe, waaw, bokk na ci, waaw, Moussa Sow, ñu ngi lay nuyu. Voilà, en attendant yéen ñii di ñëw si, Aliou Diouf, yow it ñu ngi lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay. Saliou Jaxate, xam naa nag Sëriñ Fallou du ñàkk, yow it tamit da nga nekk ci ligne bi, Fallou Galas, donc ñu ngi lay séntu. Baye Ndiaye, yow it balaa nga naan yaa Moussa dégguma la, ndax baaxoo ngeen nekk ci commentaire yi di ñu dooleel, ndax yéenay li Ndongolo daan wax naan dooley artiste public bi la, ni dooley jën nekkee ndox mi. Di nuyu yaayu kër gi moom, madame Ndiaye, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay ci sa taxawaay ci coordination bi ak mboolem équipe production bi, moo xam Junior, moo xam Ismaïla, ñoom Jili Mbay, kër gi yëpp, ku lim juum, ku ci nekk ak sa talawaay. Alaaji Malick, yow it fàttewuñu la. Soxna Lalla, nu ngi koy séntu, peut-être xam naa mu dab ñu ci biir jotaay waxtaan wi, ndax saa su ne faraluma di fi wéet, moom mii di sama jigéen, di sama collègue, baaxoon na di ànd ak man ñu dégtal leen jotaay waxtaan wi di Bonsoir. Waaye du ñàkk tamit, xam naa lii sunu kanam te nu koy waaj, incha Allah dina doon ay surprise yi am solo ci ñu bëggal leen ci ay xibaar yu wér te wóor, waaye ci ay jotaay yu wér te wóor, ndax defe naa lii sunu kanam, Yàlla nañ ci àgg ak jàmm ak salaam, nanu ko am, nanu ko dundee daaw, fas yéene ko dund ren ak yeneen échéance yi nekk sunu kanam. Cheikh Diagne, yow it ñu ngi lay nuyu. Ndéri Gueye, Khadim Nia, Assane Nia. Alors Grand Laye Mbow, yow laa bëgg ubbee, dama bëgg nu vider vite fait li dabe wala li rusandi ci rebondissement par rapport à cette affaire d'homosexualité, transmission volontaire de VIH concernant ñoom Pape Cheikh et compagnie. Dafa amaat tey xibaar gunu jot, Grand Laye, mu di trois nouvelles arrestations am na par rapport à cette affaire, mu dolleeku ci mbir mi. Donc affaire Pape Cheikh Diallo et compagnie, trois nouvelles arrestations par la brigade de recherche de Keur Massar après la chute du 13e suspect à Saly. Donc Mor Mbaye, ñu ngi lay nuyu, Mor Mbaye Cissé Junior, yow mi baaxoo di ñu dégtal yooyu la xibaar te amee woon exclusivité bi. Mel na ni la liste mi ngi taaweeku. Donc ñetti nouvelle arrestation dans l'affaire Pape Cheikh Diallo et compagnie. Brigade de recherche bu Keur Massar dafa procéder à l'arrestation de trois présumés homosexuels dans le cadre de la délégation judiciaire ordonnée par le juge d'instruction du premier cabinet près le tribunal de grande instance de Guédiawaye.
Le trio est actuellement en garde à vue ainsi que le suspect arrêté à Mbour. Dans cette affaire, donc ñu ngi leen di xamal ni leen ni exclusivité arrestation commerçant bi IM Seck par la brigade de recherche bu Saly, transféré nañ ko Dakar nag sous bonne escorte. Mu mel ni nag au total léegi am nañ 16, 16 membres de ce réseau ont été arrêtés par la gendarmerie nationale dans cette affaire d'acte contre nature et de transmission volontaire du VIH sida. Alors Grand Lay, en attendant soxna Lalla di installé wu, donc nga enchaîner vite fait rek, defal nu njàngat ci li dolleeku ci mbir mi nga xamante ne ba tey askanu Sénégal polémique bi foo ko natt weesu na ko.
Kooku di doog a yegg si, ñu ngi koy nuyu baax, di wax ni yaa Moussa, je pense que les arrestations risquent de se poursuivre parce que quand même chaîne la boo xam ne amaana yaatu na. Te chaîne boo xam ne dëgg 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 jëf yi ñuy def ay jëf yu bon la, ay jëf yu yées la, parce que comme ni nga ko waxee, transmission volontaire VIH sida moom nga am ko di, parce que dañuy naan borom ñaari tur yi, pour kañ ngay wax ay ñaari tur lala loolu waaw.
Grand Lay, dëkkaatal foofu, dañ naan.
Lala ah.
Waaw.
Ma ne lala. Waaw, góor jigéen mu leer.
Mu leer.
Ay borom ñaari tur yi, c'est-à-dire que il faut dire les choses. Champa nasaraq bil xaq, waxal mu tigg bi daal. Xam nga, je pense que dafa nekk biir boo xam ne yëngal na Sénégal.
Ah oui.
Aujourd'hui da ngay gis ku nekk mi ngi la naan nañu toog, nañu lii, nañu bon. Je dis encore une fois, ku nekk xam na sa bopp.
Dëgg la.
Champa, c'est le plus important.
Exactement.
Waaye xam sa bopp tamit dafa bokk si ñi nga bokk si ñiy xeex lépp li nga xam moo di ñaawte, rawatina góor jigéen. Xam sa bopp bokk na si bokk si ñiy xeex ñaawteef gu mel ni mbiru góor jigéen. Nga war rawatina ñaawteef gi nga xam ne moo soxal nga am sida ba pare xam ne am nga koy di ko wàll ay nit. Campa transmission volontaire. Te ñi si bari si ñoom malheureusement homosexuel, bisexuel lañu.
Bisexuel.
Voilà. Donc loolu moo si doy waar. L'un dans l'autre, gendarmerie mi ngi def liggéey bu am solo. Je crois bien que c'est véritablement le moment de les féliciter. Et doo leen féliciter sax parce que seen liggéey la ñuy def. Campa police aussi, à travers la division des investigations criminelles, mi ngi def liggéey bu am solo. Je pense que daal nañu poursuivre investigation yi, teg loxo ñuy war teg loxo dans cette sordide affaire là et puis voilà, que Sénégalais yi au moins gën a soulagé wu, xam ni effectivement que ni gars yi seetaanuñu leen si mbiru góor jigéen ñi.
Dëgg la.
Et je pense que loolu moo si am solo et que pression bi na gën a forte, que les gens ne lâchent pas.
Exactement.
Démb am na marche diggante Terminus Liberté 5 ak Jet d'eau. Qu'il y ait du monde ou qu'il n'y ait pas du monde, c'est pas le plus important. C'était symbolique et des Sénégalais ont porté ce combat. D'autres marches s'organiseront, des Sénégalais porteront encore ce combat, des sit-ins s'organiseront, des Sénégalais porteront ce combat, comme d'autres Sénégalais à travers leurs moyens daañu mener combat boobu. Et véritablement pour wax ni am na loo xam ne suñu ay valeur la, waruñu ko torpiller, surtout nag ay nit yoo xam ne wàllu drogue la, wàllu homosexualité, bisexualité, am jabar wàll ko.
Agenda LGBT en quelque sorte.
Sa jabar waaw wàllu sa doom. Donc je dis encore une fois, ignominie.
Abomination de.
Voilà, ignominie.
Ah oui.
Extrême.
Extrême.
Weesuwul loolu. Je pense que Sénégalais bépp beneen ak keneen keneen, li ëpp solo mooy gars yi, que chaque Sénégalais soit le gendarme de chaque Sénégalais, que chaque Sénégalais soit le policier de chaque Sénégalais. Jàpp naa ni le gardien de chaque Sénégalais. Jàpp naa ni loolu bu ñu si nekkee, solidarité boobu bu ñu si dundee rek, ñaawteef yu bari daañu wan ginnaaw.
Ok, dinañ ci dëkkaat les grands lay. Loolu nekkoon sa ubbi, amatina solo. Alors soxna Lalla, vite fait, comme installé nga ci jàmm ak salaam, nga nuyoog sa soppeek internet yi laataa ñuy poursuivre. Lalla, noo def? Ok.
Donc week-end bi dafa xawoon xat, mais malgré loolu jaayante nañ ba ñëw mën a assister ci émission bi comme semaine bee passée. Merci. Donc tey waa cadeau Turquie ñoo jeexagul nag, waa Turquie ñoo may habillé ba léegi. Donc di nuyu ambassade bi de passage.
Macha Allah.
Moustapha Soxna Diop, maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Macha Allah, di ko nuyu.
Donc di nuyu internautes yi ñuy suivre à travers Sénégal 7 ak plateau bi.
Dëgg la.
Tout le temps damay am un réel plaisir di partager ak yéen.
Macha Allah.
Di nuyu comment dire, Samuel.
Grand.
Grand Abdoulaye moom ñëwaguma sax mu sànni ma xeer. Abbas moom aussi ma koy nuyu.
Ah, da nga amel bor de.
Di la jaaj.